Foo ko jëlee, foo ko dépensé. Mën nga naan Yàlla milliard bi poste laa ko sàccee, milliard bi impôt et domaine laa ko sàccee, milliard bi maa ngi ko sàccee ministère de finance, maa ngi ko sàccee nangam, maa ngi ko sàccee nangam. Yawmal qiyaam taxawaay bu yàgg la boo xam ni fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila. Borom bi nee na da ngeen a xamul bis penc benn fan 50,000 ans la, 50,000 ans, 50,000 at ngay taxaw, Yàlla di la audité alalu gaa yi nga jëloon, alalu sénégalais yi nga jëloon. Te li ci gën a doy waar, alal boobu nga sàcc léegi nga dee, nga bàyyi ko fi mu nekk banque étranger, étranger yi di ko jëriñoo, sénégalais yi ko moomoon toog di seetaan, seeni doom di yelwaan, miskin yi di yelwaan, jirim yi jaaxle, ñu nangu ay tooli jàmbur, jaay ay këru jàmbur, arnaqué nit ñi, di dund lu mel noonu. Nga foog ñi responsabilité boobu doo ko dund ci kanamu Yàlla. Ana ñi sàcc ay milliards? Wallahi ladi laa ilaha gayru, allahu ya'lam ma aqul. Lii may wax Yàlla xam na ko. Amul kenn ku détourné alal di nelaw ci jàmm, amatul. Kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi faju, yaa ngi am looy faj. Loolu yee la, Yàlla da lay yee. Li yudiqahum ba'da alladi amilu. Yàlla mosal na la. Tey yaa ngi jabet, ñemeetoo lekk sax suukar, ñemeetoo def dara. Léegi nit ñaa ngi wax milliards yi nga sàcc, mais yow yaa ngi xalaat nan ngay wéree. Hôpital bi gën a kawe ci hôpitaux yi, demal, demal États-Unis, demal Canada, demal fu nekk. Poson nga lekk, sa deret poson moo ci nekk, sa ndoxu yaram poson moo ci nekk, parce que argent public nga sàcc, moom ngay lekk di ko lekkale sa njaboot. Fitna ci kaw fitna. Bis bu la Yàlla xisaab muy masuliyatun kubra. Bokk na ci sabab yi mooy intisaaru sahara wal mushawadin. Mbokk yi, xool leen suñu réew ni fi njabarkat yi mel. Étranger yi fu ne lañ duggee ci dëkk bi. Tey sénégalais yi, nit ñi dinañ àgg ci def lu bon foo xam ne dañoo xeeb féticheur sénégalais yi. Léegi da ngay dégg Inde la dem, da ngay dégg Nigéria la dem, da ngay dégg ni Chine la dem. Lan moo tax? Parce que daa sàcc bëgg a rëcc. Lan moo tax? Parce que daa def musiba bëgg a rëcc. Il fallait que mu dem Inde jaamu xërëm, tuur ay bakkan, def lu Yàlla xaraamal ngir bu ñëwee nit ñi ne ci Yàlla. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xamante ni ci armeel yi la ñuy dugg di ut làmmiñu néew yi pour sénégalais yi noppi ñu bañ laa wax. Dañ la koy defal ba pare nga fay ay millions te du tee sénégalais yi di la wax sàcc. Boo génnee dox dajeek xale yi ñu xool la xam ne yaa détourné woon alors sénégalais. Ñaata sacrifice la ñuy def ci rey ay jur, reyin bu ñaaw, waaye ñaata sacrifice la ñuy def ci rey ay mbindeef. Bëri na rey yoo xam ni le mal est très profond na ma ko waxee. Bëri na rey yoo xam ni sacrifice la de. Bëri na, wallahi ladi laa ilaha gayru, bëri na yoo xam ni sacrifice la. Ay nit a ngi koy def, dañ leen koo def loo, dañ leen a fay ngir ñu def musiba bu toll noonu. Ñaata la ñuy tuur ci ay deret? Ndax loolu ñuy tuur xam nañ ni responsabilité kanamu Yàlla. Yow mbër miy bëre, yow miy tuur deret ngir bëgg a nekk roi des arènes, yow miy tuur deret ngir bëgg a nekk un grand politicien, yow miy tuur deret ngir ñu def la ministre, jamono yi ñu toll ñaata ci ñoom ñooy génn benn par benn, ku nekk nga di ko seet ndax nga mën a nekk député, ndax nga mën a nekk ministre. Kii xalaatul yawmal qiyaam. Mbokk yi, bokk na ci musiba bi am, alal dootuñu xool dagan na wala daganul. Njabarkat bi, féticheur bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma wax la, kaay ñu ànd dëgg la. Yonent bi ne yati ala nnaasi zaman laa yubaali almaru ma axada minh, ay min almaal, am min alxalaal am min alxaram. Rawahu albuxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw. Ñu ne ko waaw. Mu ne jamono jooju buñ ca àggee kenn dootul lijjanti nu muy amee alal, dagan na wala daganul, déedéet, nu mu ko amee baax na. Mbokk yi, tey di nga yore alal ne bakkan laa bëgg, nit mën a ñëw ne la jox ma ma rey bakkan, kooku maa yubaali bi ma axasal maal. Tey di nga bëgg alal ne deretu liir laa bëgg, wala juróom-ñaar ñu dee, te wallahi ladi laa ilaha gayruhu, lii may wax ñi xam-xam nañ lu ñuy soxla bakkanu juróom-ñaari liir, am na ko pare defal la ko.
Am na sëriñ bu pare defal la ko, am na féticheur bu pare defal la ko. Kon maa yubaalil maal amin xalaal am min xaraam. Ki nekk ci société bi, comptable bi la, directeur bi, daal di détourner alalu toute une société, kenn fayi kootul. Le 28 day jot, borom kër gi jaaxle, xam na ne bu demee duñ ko fay ndax directeur société ba dafa sàcc. Dem nag jënd syndicat yi, jënd tribunal, jënd ñépp. Baadoolo yi liggéey, buñ ko attaqué au niveau tribunal moo leen ëpp doole. Dañ fay nekk rek di wax, chaque jeudi ñu convoqué leen. Noonu ngeen di nekkee, seen njaboot di sonn, du ngeen am dépense, ñuy jaaxle. Waxuma sax ñaan, bu ñu ñaanul seen naqar dana la teg musiba yow mi ko def, rawatina bu ñu ñaanee. Am na te ñoo xam ne guddi dañuy jooy, war a jox seen jabar dépense, xam ne dépense bii benn Umar Sall moo détourné alal bi, ñu ñaanal Umar Sall musiba. Moo tax yonent bi nee na jamono ngi ñëw dootuñu xool alal lew na wala lewut, dagan na wala daganut. Xale yi góor yi maa ngi leen di moytuloo lu mel noonu. Dem nañu tey, bokk na ci sabab yi, jigéen ñi amatuñ kersa, nu leen neex def. Léegi njaaloo dootul nekk gàcce. Fekk nañ ko ci jabaru jàmbur, bett nañ ko muy dem ak jëkkëru jàmbur. Yooyu day dem a dem di bëri di bëri di bëri ba dootul nekk problème. Léegi da ngay bett jigéen jabaru jàmbur ak góoru jàmbur, ndaw si génn amul benn problème. Dangaa mun a la waaye dimbale ñu, fii àdduna la, ah fii àdduna la, àllaaxira amul. Yaa ngi fàtte lu rëy soxna si. Góoru jàmbur mën a séq ak jabaru jàmbur, yaa ngi fàtte lu rëy. Mbokk yi, allahu yabtali laa li yusaxit. Yàlla dina nattu de, waaye du ngir teg la naqar, daf ñuy dellu ginnaaw. Mbokk yi, tey ñaata nit ñoo jóg ngir nekk góor jigéen? Dara taxul ñu nekk ko lu dul alalu àdduna, am lu dul mën a génn tukki, am visa yomb leen, mën a wër ci àdduna bi yomb leen. Loolu moo tax ñu préféré pour nekk ay góor jigéen. Ndax jotul mbokk yi ñu taxaw def taxaw seetlu? Ndax jotul gouvernement bi jóg ñu def taxaw seetlu, politiciens yi jóg, opposants yi jóg, société civile, sëriñ si, imaam yi, ñu woo ñépp, borom xel yi sell yi, ñu ne nañ leen taxaw nag ñu seetluwaat suñu réew. Gaal gaa ngi suux, te bu ñu sàgganee gaal gi dana lab, te bu gaal gi labee ñun ñépp danañu dee. Mbokk yi, nañu leen tabaxaat suñu réew, nañ ko tabaxaat ci ragal Yàlla, ndax responsabilité bi rëy na. Mbokk yi, nañ leen xalaat bis bay ñëw, mooy yowmal qiyaama. Borom bi nee na inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Nee na yéen ñépp ci man ngeen di dellu si, te danaa leen auditer benn par benn. Kenn ku nekk ci yéen dana taxaw, ñu ne la iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Jour booy liir sa këyitu jëf, soluloo dàll, takkoo lonet, soloo mbaxana, yére àndut ak yow, nga ni sëmm taxaw di liir. Ah, man day maa sàccoon xaalisu poste. Yaa koy waxal sa bopp, kenn du la ko waxal, yaa koy bind. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga liir ni man maa détourné woon xaalis nangam, loolu day mbugal bii moo ci topp. Noonu ngay def, ngay liir ba pare, yaa ko waxal sa bopp, yaa ko bind, yaa ko suñe. Ndax da ngeen a fàtte waqifuhum innahum mas'uluun, muy al masuliyatul kubra yowmal qiyaama. Nit danañ ñëw, Yàlla ne taxawuloo leen, danañ leen laaj. Ana président? Danañ la laaj de. Ana premier ministre? Ana président assemblée? Ana député yi? Ana directeur société? Waqifuhum innahum mas'uluun. Fii ci àdduna amoon ngeen ay kilifa yu leen aar, amoon ngeen ay nit diine yu leen aar, amoon ngeen partisan yu leen aar. Borom bi nee na tey ñëw leen ngeen taxaw, mu ne maa lakum laa tanaasaruun. Ana ñi leen doon dimbale? Lu tax du ngeen leen dimbale? Ana xalif généraux yi? Nañu woote, ndax am nañ numéro téléphone Yàlla ba di ko laaj. Nañ ñu Yàlla bàyyi ko ndax mën nañ ko. Maa lakum laa tanaasaruun. Borom bi ne déedéet, bal humul yawma mustaslimuun. Mbokk yi, sàcc alal, détourné alal, mu sabab ay bakkan yu tuuru, lépp lu ci tuuru, lépp lu ci nam, nga taxaw ci kanamu Yàlla nga nar koo lay. Lii boo ko dee xala war nga am problème. Te mbokk yi, keroog Borom bi dana waxal nit lu mu defoon de. Yunabba'u l insaanu yawma idin bima qaddama wa axar balil insaanu ala nafsihi basira. Borom bi ne yunabba'u l insaanu bima qaddama wa axar. Yow doomu aadama, la nga def lu njëkk ba li nga mujj def danañ la ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, wax na xadis bu daw yaram bu jooylu, nee na ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu llah laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fa yandura aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yandura ashama minhu fala yara illa annaara tilqaa wajih fattaqu nnaar walaw bi shiqqi tamra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen bindee fii lu dul Yàlla dana jàkkaarloog yow, wax ak yow. Illa sa yukallimuhu rabbuh. Yow agresseur bi gàddu woon jaasi, rey xale, rey góor, dóor nit lonk ko buum mu dee, nga mën a taxaw ci kanam Yàlla. Mboolem ku reyoon ña nga rey danañu yéeg sa kaw, sa kaw la ñu yéeg naan Yàlla ñii lu tax ñu rey ñu. Xalaat ci jaasi bi nga jënd, utiwoo métier, defoo dara, dëkk bi metti na, waaye nag jarul jër bakkanu jàmbur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa borom jàkkaarloog yow amul interprète, doo wax lii Yàlla naan nañ ñu ko firil, ndax la ngay wax Yàlla la ko jàngal. Kon da ngay wax Yàlla dégg, Yàlla wax nga dégg. Yonent bi ne laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Nee na nga xool sa côté ndeyjoor, doo gis lu dul la nga jiitaloon. Waaw, fa yandura aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Loo mës a jëf mi ngi sa côté ndeyjoor ñu sëpp, bu dee lu baax, bu dee lu bon, bu dee dangaa reyoon, bu dee dangaa sàccoon, bu dee dangaa njaaloo woon, loo munti def jal nañ ko fii. Su dee lu baax jal nañ ko fii. Ñaari jal yii ñoo lay àtte, bu ëpp rek fa nga jëm. Jal bu ëpp, Yàlla nañu Yàlla defal suñu jal li baax ëpp. Jal bu ëpp fa nga jëm. Yonent bi nee na nga xool sa côté càmmoñ, doo gis lu dul safara tàkk di jëlli jëlli jëm sa kaw. Yàllaa ngi jàkkaarloo di wax, ngay wax safar di ñëw, léeg-léeg nga gestu, léeg-léeg nga tiit, foog ni sa kaw la jëm. Kon yonent bi nee na ala fattaqu naar walaw bi shiqqi tamra. Waay waay, ragal leen Yàlla, donte benn tàndarma ngeen am ngeen fexe na lew. Ragal leen Yàlla, donte benn tàndarma ngeen am ngeen xar ko, lekk benn bi, saraxe benn bi. Mbokk yi, wallahi innaha la masuliyatun kubra. Responsabilité bu mag mi ngi ñuy xaar ci kanamu Yàlla. Responsabilité gënte rëy, iqra kitaabak. Mbokk yi, xale yi dee lan moo ko sabab? Liir yi dee lan moo ko sabab? Agression bu bëri bi lan moo ko sabab? Mooy Yàlla gu bëri gi lan moo ko sabab? Jot na, jot na, jot na ñu taxaw ñun ñépp. Président toog, ñépp toog, mu jàkkaarloog nit ñi, ñu jéem a régler lii. Gis nga lii virus la, mi ngi dox ci yaramu société bi. Dana am fu mu toll, nit da nga toog di wax, kenn du la déglu. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Allahumma hadina fi man hadayt. D'abord Yàlla na Yàlla may way juru xale yi génn àdduna xolu muñ. Yàlla na Yàlla def seeni doom ñu nekk picc yu naaw ca àjjana. Njaboot gii dee, yal na leen Yàlla boole ca ña yont Yàlla Ibrahim di yar. Yàlla na ñu nekk sabab ci seen ndey ak seeni baay dem àjjana. Metti na, waaye jullit lu metti moo koy dal. Nattu nag danga koy muñ te xam ni ki la ko teg moo la ëpp doole, waaye nattu bu nekk loxol borom ma nga ca. Kon loxo Sénégal taq na ripp ci ñaawteef bi. Président loxoom, ñépp nañu taxaw, ñu toog ci réew mi, ñu toog waxtaan ngir lii deñ. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaxfiru llahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.